Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo. Di leen wax ne tey aussi dañu déplacé wu ñëw ba fii ci Sébikotane, plus précisément ñoo ngi fi ñu naan Coxo ci Sébikotane, ñëw seet si un champion, un lutteur pétri de talent, maanaam mbër mu xarañ mën li muy def. Moom lañ ñëw seet si tey. En l'occurrence maa ngi toog ak Situation bu Sébikotane. Ñenn ñi naan Situation bu Mbour, mais il faudra quand même sa waay indi ci ay leeral, parce que ñenn ñi dañ jàpp ne Mbour la dëkk, ñii ne Sébikotane. Man Sébikotane laa ko fekk. Li ma leer ba leer mooy ndaanaan la, mi ngi ci yoonam di def ay preuve. Mbër mi, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, grand bi.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm bu baax bu baax, sant Yàlla bu baax.
Na koy tey?
Ñu ngi si kaw.
Lan ngay nuyoo ñi lay seetaan?
Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu àdduna ñëpp, bàyyi ma kenn. Képp koo xam te ne yaa ngi suivre émission bi rek, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Kan mooy Situation?
Non, Situation de benn ndongo la rek, benn ndongo daara rek la. Waaw, woyofal boppam, doon Baay Faal. Xam nga boo doonee Baay Faal moom, dara du fëkk say bët, dara du la yóbbu, da ngay woyof rek. Noonu la demee Situation ngi nag.
Ko jooju laa gis ci yow.
Non, ñun loolu la ñuy yaree, loolu la ñuy yaree. Waaw, suñuy waajur ñoo ñu yaree noonu rek, moo tax ñun noonu la ñu mën a dundee, ay Baay Faal lañ.
Mais Situation, da ngay créer situation wala da ngay décanter situation wala lan la? Tur bi fu mu jógee? Tur bi dafa original déjà, parce que benn la ci làmb ji, mais Situation bi lan la, fu mu jógee?
Non, Situation bi fu mu jógee, sama benn copain moo tuddee woon noonu boppam, moom joueur la quoi. Léegi moom dafa ma neexoon, bu daan football dafa may neex, damay kontaan si moom quoi. Mais mu dem ba ay demi jamono, man bi may doo commencé làmb, Gris Junior laa tuddoon. Léegi ma dem dem dem, Situation bi daal mun naa ne man li ma lancé làmb moom si la bokk, parce que bi ma ko tudd.
Dañ la ko toppee ba mu tax ci
Voilà, ba mu tàgg si man, waaw. Parce que bi ma koy remarqué, dañ doon am benn làmb, parce que biñ demee ba journée bi am ay mbër yu jóge woon feneen ñëw, mais làmb jooju maa fa doon nekk di ràñe, mbapat la woon, di ràñe di ràñe ba jël ko. Situation bi nag fa la gën a lancé quoi.
Parce que tournoi yi man dégg naa am na loo jël quand même. Man loolu dégg naa ko, damay enquête des fois, wala des fois ma toog mbër ñuy waxtaan comme ça, mu ne ma mbër sàngam moo dem ba waaw jël fa quelque chose. Mais xam nga rek loolu faudra ñu yaatal ci. Mais mbër mi, séeréer nga?
Waaw, séeréer la.
Kon boo bëree da nga war a bëree, boo bëreewul da nga war a bëree.
Non, loolu leer na, séeréer séeréer pur et dur. Waaw, man sama yaay séeréer Morona la, sama papa séeréer Saafeen la, séeréer Sébikotane.
Kon daal mën naa ne waa ji daal dafa saf saf ci séeréer.
Bilaahi, ba mu wóor kay.
Kon boo mënee bëree, c'est tout à fait normal.
Waaw, man séeréeru fépp laa, ay waa Morolan, séeréeru Saafeen, séeréer Sébikotane ak waa Pambal, ñëpp samay mbokk lañ.
Foo jëlee bëre bi? Da nga ko donn wala da nga dafa am koo gis muy bëree mu neex la nga roy ko, wala da nga juddu fekk ngemb li ci biir kër gi? Nu mu demee, sa histoire ak làmb fu mu tàmbalee?
Non, sama histoire ak làmb, dama bokkoon ak ay mbër atelier quoi, fekk maa ngi Parcelle.
Ok, Parcelles unité?
Unité 15.
Unité 15.
Laa nekkoon, ma bokk ak ay mbër, ay ñoom Aatu.
Atuma.
Aatu, mais après kooku mais waaw, Aatu, mais kooku dafa teel a bàyyi làmb moom, avant muy bëre arène sax fekk bàyyi na si mbapat yi. Fekk gën naa nekk tout tànk, mais ànd na ñu dem entraînement, xam nga di suivre instant sax def ma ko sama xel, parce que football laa doon gën a fooye quoi. Mais après dañuy dem ba ay jëmi jamono, ñuy dem, ñuy dem, ñuy dem, ma jóge atelier boobu, ma dem unité 5 dafa liggéeyaat. Waaw.
Côté kii cinéma bi wala?
Unité 5, côté rond-point case bi noonu.
Ok.
Après ma fay liggéey, mais suñu patron dafa bëggoon làmb. Après bu ñu daan wàcc nii, dañ daan dem géej di football, des fois ñu ne fa di bërentu di foo nii quoi. Mais bu ñuy foo ni may daane booy, mu naa ma: "Yow pourtant mën nga bëre, la moo tax bëre woo affaire yooyu?" Ma ne ko: "Ah, bëre neexuma." Mais après li ma si gën a dugal, ñaari yaar moo ma gën a dugal si làmb.
Ñaari yaar bu école de lutte bi nekkoon école de lutte Habib Ndiaye.
Bu Pikine.
Ok.
Ñaari yaar moom gën a dugal si làmb. Waaw, parce que dama ko daan fekk école unité 5, fekk ñoom ñu ngi fi woon écurie yu ndaw yooyu. Nekka moo leen yoroon mu jamono boobu noonu.
Nekka mel ni Nekka magu kii, magu Ndaraan.
Waaw, moo nekkoon comme grand frère foofu noonu. Mais fekk gën naa nekk booy, fa laa daan ñëw di foo di foo di foo, xam nga da ngay dem affaire bi da lay dugg. Su ma waaw, su ma daan ñëw di foo ak moom, ñaari yaar ñuy foo, ñuy bëre, ñuy foo di bëre, xam nga.
Mais après dafa dem ba affaire bi dafa ma dugg, si laa commencé nag di ko suivre ndànk-ndànk.
Nga jël ko au sérieux.
Jël ko au sérieux.
Fan nga commencé mbapat, dalante gars yi dëggantaan ma, fi nga sentir ne instant bi yaa ngi mbapat?
Maa ngi mbapat fii Sébikotane laa ko sentiree loolu bu baax a baax a baax waaw.
Ñan nga fi dalante?
Fii non, boo xoolee nag Sébi fii, comme ñun mbër yi fi nekk, boo xoolee musuma laal ak ñoom fii.
Waaw, mais jamonoy mbapat da ngay toj fii, kee toj fee, ñu boole leen. Man loolu xam naa ko.
Waaw, mais man comme sama mbapat boolewuñ ma waa Sébi quoi, ay jam ñaajo, ay jam ñaajo laa daan dem. Jam ñaajo bëre naa fa Talibé Zézi ak Boy Melax, bëre nañ fa. Boy Jum bëre nañ fa.
Boy Jum.
Boy Jum.
Bu jam ñaajo.
Bu jam ñaajo, waaw.
Bëre ngeen?
Bëre nañ.
Nu mu demee?
Bëre nañ deux fois.
Ñaari yoon.
Bëre nañ ñaari fois mbapat. Benn bi quart final lañ daje Ndoyeen.
Tournoi.
Tournoi, waaw. Maag sama rakk ji ñoo àndoon.
Mën na ko seet.
Ñoo àndoon jour boobu noonu. Quart final lañ daje. Ma daan ko.
Nga daan ko quart de finale.
Ma daan ko quart de finale.
Boy Jum.
Waaw. Ma bëre moom ak ki mu àndaloon. Ma daje kooku final, ma daan kooku final. Ñoom ñaar maa ngi éliminé si journée boobu.
Daan quart de finale. Ki mu àndal nga dem dajeek moom final, daan ko.
Daal di ñoom ñaar ñëpp.
Mbër, ñaata tournoi nga jël?
Mbapat mun moo compter.
À peu près ay ñaata?
Man samay drapeau day taxawaalu si kër gi.
Loo ko doole?
Waaw, samay drapeau day taxawaalu fu nekk, foo tourné si kër gi daje ak ñoom.
Da nga daan génn dem.
Man génn dem fu nekk.
Jël indi.
Man génn dem ay ciki, ay paagi, ay buuxu, ay mbayaar, toglu, bentañi, yooyu yëpp jël naa fa mbapat.
Ciki.
Damay dem ba Pambal.
Ba Pambal.
Ay dàgg, dëkk yooyu dama fa daan wër di mbapat, dugg fu nekk dama fa daan.
Tournoi yi lan lañ daan teg exactement? Yow li nga jot a jël déjà, mës nga jël nag?
Nag non, mosuma ko jël.
Lan nga jël exactement ci?
Man dama daan jël ay saabu ceeb, ay drapeau, ay xaalis, ay 50 000, 60 000, 80 000.
Xaalis. Mosoo jël tonne ciment?
Tonne ciment non, mosuma ko jël.
Ah, amul mbapat boobu mosoon a bëri gars yi teg ciment, wala dafa am combat boobu mos a daan gars yi may la ciment?
Ciment, waaw, parce que dama doon bëree avant grand combat Thiès quoi. Après ma bëree, ma daan parrain bi, mu may ma terrain, may ma terrain, ñu may ma tonne ciment.
D'accord, kon loolu combat nommé la woon. Arène la woon.
Combat nommé Lu arène la woon, waaw.
Moo tax affaire bi xaw na jaxasoo ci man, maa ngi naan sa waaye est-ce que demul jël mbapat sax gars yi bu ko loolu.
Arène la woon, waaw.
Loolu arène la woon.
Arène la woon.
D'accord, mais sa premier combat dans l'arène, xam nga déjà yow li la xaw a nëbb tuuti mooy que ne li ëpp ci say combat bëri woo ko Dakar. Bu fekkoonte ni yaa ngi dugg Dakar di ko mbëkkan, di ko ñafe ak gars yi, di mbëkkante gars yi à Dakar, instant bi fekkoon na sa tour dépassé niveau bi. Mais li ëpp ci say combat ci région yi nga ko bëri, loolu am na wala amul?
Am na, waaw, am na, am na. Loolu am na, mais xam nga tamit des fois combat yi tamit ci manager lay doon, parce que des fois manager dañu yor ay mbër yu bëri yoo xamante ne duñu mën a lijjanti ñëpp combat. Boo xoolee yow mbër bi yaay sacrifié yow lijjanti sa combat, ne ko ah woowal promoteur diw, nga envoyé ko numéro mu woo ko, day fekk yow mbër bi yaay dox loolu.
Yow mbër mi, yow yaay dox combat ba mu sotti, nga woo manager bi ne ko wool promoteur bi, sama combat taxaw na.
Sama combat taxaw na.
Bu fekk manager bi moo waroon dox combat ba mu sotti, woo la ne la mbër sa combat taxaw na.
Waaw, moom moo waroon dox loolu.
Mais yow yaay mbër mi, yow yaay joué tamit rôle manager.
Yaay joué loolu.
Léegi après manager dagg ji ko.
Waaw, man boo seetloo sama combat yow bi nga may xam yow, mooy sama combat ak Laye Puissance, si lañ xamante ma ak yow.
Puissance bu Mansour Mbaye.
Waaw, bi ma koy daan jël bëre ba top 5 ba, bi ma koy wëndeel di ko dóor tàng di ko wañ.
Daan mbër.
Voilà.
Nga daan ndaanaan.
Wallaahi.
Mën a bëre, ñeme entraînement.
Waaw, ma daan ko jël bu gaaw, amul werante. Ñu nekkoon stade yëpp dar seen loxo seen gémmiñ ne booy mënul daan kii.
En tout cas Laye Puissance moo nekkoon favori.
Jeex na. Boo fekk gën naa nekk xale 2014, 2015.
2014, 2015. Mais sa premier combat arène, fan nga ko bëree ngeen?
Fekk gën naa nekk Sama premier combat arène, Kayar laa ko bëre.
Kayar.
Ma laay yeeke bu Mbuur.
Laay yeeke.
Waaw, te kooku avant may bëre, avant may commencé mbapat, maa ngi doon dégg turam muy rañe ay mbapat, ay arène lépp. Bi ma ko jëlee, am na ñu ma wax ni combat bi dafa diis yow, waroo ko jël.
Ñu ne la combat risque la.
Combat risque la.
Waroo koo jël.
Waroo jël combat bi.
Léegi?
Man leen la moo tax? Non, du ma ko delloo.
Jël nga combat, ñu ne la combat bi combat risque la, waa ji danger la, mënoo delloo avance bi nga dem jëli lu gën a yem tuuti?
Non, du ma def loolu, parce que mbër booy bëre rek, boo sañoon tey da ngay bëre ñu la raw si làmb.
D'accord, loolu
Xam nga, nga am dara si ñoom, nga mën a lancer wu. Mais combat boobu noonu tax na instant bii nii am na booyaan boo ma ko joxee zone boobu noonu duñ ma jël, parce que dama ko dóor mu kaaw, ma romancé ko, fetee ko, laxas ko, dem sama yoon.
Da nga bëre ak moom, dóor ko coup.
Waaw.
Mu kaaw dëggu.
Mu kaaw.
Nga ramassé ko, teg ci suuf.
Ma romancé ko, mu teg suuf, dem sama yoon.
Di genre xajal ma ma jàll.
Xajal ma ma jàll, waaw.
Da nga nekk ci yoon.
Instant fekk ma nekk si yoon, si yoon dëggantaan, ma xam ne man maa ngi si yoon que tag, xam nga, kooku noonu waruma mën a téye.
Sa premier combat nga daan waa ji, nu mu tudd nga ne?
Laay yeeke.
Laay Yeeke. Nga jógee ci daan kan après sa deuxième combat?
Ma jóge si, dama jóge si combat boobu, même pas un mois si lañ ma jox combat Dakar, maag Laay Puissance.
Kon boobooy sa deuxième combat.
Boobu sama deuxième combat arène.
Mbër mi. Sa deuxième combat dans l'arène, nga dem dugg Dakar, jël fa Laay Puissance bu buun bu école de lutte Mansour Mbaye. Laay Puissance nekk mbër bu ñeme entraînement, mën a bëre lool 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 lool. Déjà bi nga koy jël, xamoo ko de, j'imagine.
Xaw ma ko, mosuma ko gis, mosuma seetaan bërëb, waaw, c'est la.
Loolu lu waral loolu la moo tax ngay jël ay combat yoo xam ne ñi ngay bëre xamoo leen, wóolu sa bopp wala lu mu demee noonu?
Man bi ma commencé bëre ba léegi, yaakaar naa ñaari yoon laa bëre mu am signature contrat, ma gis mbër bi.
Ñaari yoon.
Avant combat.
Ci sept combat.
Si sept combat.
Ñaari yoon nga bëre, xam ki ngay bëreel avant jour.
Xam ki may bëreel.
Li ci des yëpp doo lijjanti kan ngay bëreel, yow na nga am combat, jour yi nga teew stade.
Li des du ma ko sax lijjanti, man naa nekk samay entraînement, préparer sama combat.
Waa, mais situation foo jaar ba daan Laay Puissance?
Non, Laay Puissance, man dama gëmoon ni, dama gëm ni man war naa ko mën a daan.
Avant combat bi da nga gëmoon ne war nga ko mën a
Avant combat bi dama ko gëm, parce que damay contact ak ñoo xamante ne ñoo ko ëpp doole. May contact ak ñoom, ay ñoom Booy Bale.
Balde.
Bu
Balde bu Sébikotane. Aha, ndaanaan la ngi noonu.
Jamono boobu ay ñoom Pambay, mais ñooñu léegi bàyyi nañ bëre. Ay ñoom Pambay, ay ñoom Mbëf, ñooñu ñëpp bàyyi nañ léegi, te ñoo ko ëpp fuuf.
Ñoo ëpp Laay Puissance.
Ñoo ko ëpp. Dama daan téye entraînement di bëre ak ñoom lu metti, mu war ma ne su ma téyee ku ma xamante ne ëpp lu ma doole lu bëri, dama koy fooye.
Avant jour si.
Avant jour si. Leer na.
Jàppoon nga ni làmb ji keneen ku mu mënti doon, bu ma taxawee ak moom du doy.
Non, dama koy taxan, dama dem.
Mais mayaat ma film bi arbitre sifflé génn seen diggante, sa diggante ak Laay Puissance, film bi nu mu demee woon?
Waaw, foofu noonu làmb ji, xam nga làmb, xam nga boo yàggee bëre rek, làmb da nga ci yeewu.
Commencé am
Parce que waaw, avant arbitre di siffler nu moom pare na, mu xam ne kii day xeex.
Nan nga mën a xoolee mbër balaa arbitre sifflé nga xam ne kii day xeex?
Xam nga loolu yëpp kii wu làmb la, expérience su làmb la quoi.
Mais lecture boobu fan lay jógee? Fan nan nga mën a liiree ni kii dafa nar a xeex si yow loolu?
Mbër, gis nga mbër bu nar a xeex, tànk yi mooy.